Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بشرى لنا قد أتانا الجود والكرم لما استهلت علينا الأشهر الحرم. بشرى لنا قد أتانا الجود والكرم لما استهلت علينا الأشهر الحرم. خذنا متى بدر.
Alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare ñëpp teew fii ak ñi amoon yéene teew ñëpp te seen xol teew. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen jaajëfal. Jotaayu mbégte rek la, ay mbokk yoo xam ne ñoo jékki-jékki am yéene rek nammeeku ci seen mbokk. Loolu lu am solo la ci buntu dundal ak mbokk ak dundal diine ak rafetal ay diggante. Ñi am seen borom fay leen ci tànk yiw, barkeel seen yëngu yéen ñëpp. Li ñu boole nag xëy na boole lépp diine rek, diine la ak mbaax ak bëgg lu baax, di dox ci lu baax. Ñuy wax ne groupe bii di Al Ibadatu wal Xidma, te sunu mbokk Sëriñ Xaadim Jóob ubbi ko, ànd ceeg Sëriñ Xabaan mi ak ay mbokk yu bari yoo xam ne ñu ngi ci biir, ñu ci laayante biir, ci waxtaane lépp loo xam ne lu war a yitteel mbooloo mi la. Dox ba buntu jàngalante ci diine am ca, ba jote yu bari am ci, ba yëpp juddoo ci. Kon loolu lu mat sant Yàlla la. Ñu ñaan Yàlla sunu borom barkeel ko. Xëy na nag kàddu yi moom ginnaaw sant gi soññee ci ñu xam ne rek ay doomu aadama suñu Yàlla indee ci suuf te kenn ci ñoom mënta ber moom dong di dund. Ndax Yàlla binde nit, nit mënta ber moom dong, mbaa boog am na lu manqué ci moom, waaye faaw mu jaxasoo nit ñi di jëflante ñoom. Jaxasoo ak jëflante nag li mu war a jur mooy jariñante. Ndax doomu aadama ni ko Yàlla bindee, kenn ku ne am nga fu mën a féete sa morom. Daa faral di wax ne ni suñu borom ci xikmaam, nit koo xam ne xamul dara, amul dara, mënul dara, mën nañu wax ne Yàlla bindu ko dara. Koo gis muy dox rek am na lu mu xam, ba am na lu man, ba am na lu mu am. Yooyu nag mooy daje ci penc mi, nit li Yàlla bëgg am, bëgg mu am loolu am. Ñi xam andi, ñi man andi, ñi am andi. Loolu moo fi ne, fu dara jage rek yooyu ko am. Moo tax doomu aadama koo gis rek am na fu muy mën a féete. Li xakim bi doon wax ne nit ñi dafa mel ne koo gis rek muy dox surga moroom ma. Waaw, bu ko yëgee bu ko yëgut, bu fekkee mi ngi yëngu, mi ngi def loo xam ne ñeneen ñi ci jariñu, waaye moom it mi ngi jariñu ci ñeneen. Annaasu linnaasi min badwin wa xaadiratin baadun li baadin wa in lam yashuru xadamu. Loolu wax ji wér la. Moo tax daanaka saa boo jàppee ne yaa ngi jëriñ nit ñi it, na la leer ne yaa ngi jariñu ci nit ñi baax a baax. Kon doomu aadama yi noonu lañ mel. Kenn ku ne rek am nga foo amee foo mën a jariñe. Loolu nag bu ko nit ñi xamee, kenn fu ne fa nga mane nga di fa wut Yàlla. Mooy fexe ba lañ cey def doon lu sell, Yàlla rek tax. Moo tax muy am njariñ fii, di am njariñ boo liggéey. Waaw, wax dëgg Yàlla, mbooloo Al Ibadatu wal Xidma nag moom seenu ànd Yàllaa ko lal. Dañ fàttaliku ñu njëkkee dem ci Sëñ Muntaxa siyaare ji ko, te bari ci ñoo xam ne boobu yàgg nañoo déggante ci groupe, waaye keroog lañ mos a gisee far. Mu doon mbooloo mu bari, ñu bëggoon ci lool, ñaan ci ñaan yooyu ne loolu nag moo leen topp ba tey. Mu yaatu lool, waaye bari mën nañu wax fi yu rëy am solo ci dëkk bi yoo xam ne ñoo ko lijjanti, wala bokk seen ak lijjanti koom ci ñoom la sababoo. Kon muy ñu rafet xalaat, rafet xel, te ab yéene ju rafet dajaloo ci di ci laayante biir.
Waaw, ñun nag xëy na wàll gañ cey duggee léeg-léeg di ci tontu ay laaj ak jàppalante ci wàllu diine, xëy na loolu la ñu Yàlla nattoo ñu ci yëngu. Loolu ak sant Yàlla lañ ko jàppe ak jàppale am njàng la, ndax saa bu la nit laajee ab laaj, maanaam mi ngi lay dimbale. Bu fekkee lim rek xamoon nga ko, danga ko nafaraat gën koo xam. Boo ko xamutoon nga dem jàngi ko xam ko. Kon muy ubbil na la buntu nga yokk sa xam-xam. Day mel ne kon kii laaj jàpp ne moom day jariñu, fekk xamul ne mi ngi jariñ moom itam, bu ko yëgee bu ko yëgul. Kon mbokk yëpp ñu ngi leen di sant, ñu teew ak ñu teewut ak, ndax ñu teewut it seen yéene teew na, seen xol teew na, seen jëf teew na. Yàlla na suñu borom barkeel yëngu yëpp te yàggal ànd bi te gën koo dëgëral, ba nga xam ne lu baree bari ci ay njëriñ mën na cee juddoo. Ndax fi àdduna toll léegi mooy nit ñi seenu daye ci benn barab xëy na ameetut noonu solo, ndax jot gi mayetu ko. Waaye waxtu wu ne nag mën nañuy jokkoo, mën nañuy jëflante, mën nañu amlante. Xam ne tey xalaat bu dara xew rek, boo ko léeg-léeg buñ fa dugalee groupe ba, nit ñi génn ci xalaat yoo xam ne buñ ko toppee mu jur lu bari. Doomu aadama yi noonu, képp ku am lu ko gag, léeg-léeg am koo xam ne sax day laaj, waaye du moom, waaye day laaj ngir ñeneen. Bari na ñoo xam ne laaj yi ñuy laaj dañuy jàngal ñeneen, waaye du ñoom. Gis nañ lu xew ci barab, te loolu nag mënta xeeb, lu am solo la. Dangay fekk dara te ña koy def xamuñ, nga def ko ab laaj mu tasaaroo, kooku jariñu ci, kenn jariñu. Te am na nit koo xam loolu baax ci moom sax, moom day dem ba jariñu, te mën naa bañ a xam ne kenn xam li mu doon def. Mooy dem ba yëgal boppam rek ne man kat ndeke li ma def du nii, waaye bis laa dégg ñu am ku ci laaj, ñu tontu ko, ndekete man ni ma daan def noonu. Nga xam ne gàgganti na boppam te amu ci kersa. Oto yu bare bare la, parce que daanaka lépp luñ jàpp lu am njariñ rek la di ko laaj ngir ñeneen ñi mën cee jànge, lu am solo la. Waaw, ñu sant daal bu baax a baax. Sëñ Xabaan moom am na ci yitte lool, wax dëgg Yàlla, di soññee, di taxaw lool. Ndax yu mel ni it faaw day laaj ko farlu, ko am yitte, koo xam ne daanaka moo lay soññ sax ba boo ñàkkoon yitte sax da nga mujj soppi. Waaw, loolu lu am solo la, ndax jamono ji dama xate, boo mujj ku ne ci sa wet ku lay fàttali yu bari, mën na rëcc léeg la jàll. Ñu koy sant bu baax ci turu mbooloo mépp, ñaan suñu borom daal barkeel yëpp, waaye di yëngu Yàlla barkeel ko. Waaw, dafa ci ndam, dal fan yi, wéral yaram bi lépp, barke sëriñ bi. Sant bu baax, ñu ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Diirub ay at liñ nàmpatalu ci diine ak ci xam-xam, Yàlla jaarale ko ci ay loxoom, ñu tàbbi ci ay loxoom daanaka 2099, 98 ba 2005, ci yoo xam ne ñooy bokk di xëy ci kanamam, ñuy tette ci diine ak xam-xam ak jikko. Ci mel ni moo waxee jikko, yar bi ñu doon yar, gën ñoo nàmpatal ci diine, loola da cee feeñ ba loola am lenn lu mu jeexantal ci ñun. Ñuy sant bu baax a baax a baax. Naa lii ñu wax ci li yaatu ci groupe bi, nga xam ne fu nekk lay dem di lijjanti lu bari ci jamono, du loo xam ne lu bees la. Ndax man bu ma juumul ba ba ñuy nekk Azhar fële Thiès, demoon naa ba wutal ko tur ne Mufti Azhar. Booba xataloon naa ko lool. Léegi nag mën nañ ko wax Muftil Umma, ndax ifta bi yemul fii rek, yemul fii rek. Réseaux sociaux fu nekk lay dem, day wër àdduna, fu nekk di ci man di gàggal. Te du ci réseaux sociaux yi rek, waaye biir réew mi yëpp di am ay jataay yoo xamante ni yu mel noonu la fay yaatal. Mel na ni at mu jot am nañ 15e édition boo xam ne at mu jot mu ñëw defal ñu ko fii ci biir koor gi, def waxtaan boo xam ne dina développer benn thème boo xam ne day nekk actualité diine, ngir yéwénal ci mbokk yi, te lépp ngir liggéeyal diine. Waaye beneen pàcc bi mu def ko fatawa, nga xam ne ku nekk ci dëkk ba, ku ci nekk di nga génne lenn ci laaj yoo xamante soxal na la ci diine. Lu yu bari jubbanti na ko. Bu ma juumul bii weesu rek muy daaw, am na ñaar ñoo xam ne laaj yi ñu ma laajoon bi conférence bi jeexee, dañoo ñëw jëm ko capturer ngir lijjanti ca situation. Am na ko bàyyi woon soxnaam ba dem tukki, Ca loola lañ topp ngir tontu ba mu ca tontu, waxtaan ak moom ba mu dellu si. Am nañu xaw na sonal kenn ci yenn mbir, waaye ca tontu yéen leen tontu te lañ sukkandiku ba loolu yeewonaat. Dañuy sant bu baax a baax. Moo tax it ñëw gi fi ñëw ñoo ba ma déggee ñu wax ko ci groupe bi, dañoo def itte lool pour bëgg cee ñëw ngir feddali si kóllëre boobu, waaye gën a yeesal si sunu taalibe ci moom. Dina Yàlla gën a dolli tawfeex bu baax a baax, gën ko sàmm, gën ko bàyyee xelam, gën a yokk xam-xamam.